Lo, ñoom Balla, ñoom Eumeu Sène, lutte avec frappe boobu, yow ban mbër moo la si gën a marqué?
Dégg ko bu ma indil ay Modou Lo, ay fa ay Balla Gaye.
Balla ñooñu doo leen seetaan?
Seetaanatuma leen de. Ay jamono moom daanaa seetaan di supporter Balla Gaye.
Ah, da nga doon supporter Balla Gaye.
Waaw.
Lu tax?
Dama ko doon supporter de, ay jamono ma ko doon supporter carrément carrément, mu jaraloon noonu ne, mais bi mu jëlee Bombardier laa ko bàyyi.
2014 bi.
Waaw, avance ba mu duggee. Dugg kër Bombardier, dugg kër Balla Gaye. Dafa mel ni dañoo rucc Balla Gaye si man.
Lu waral loolu? Lu waral
100% Petite Côte bi, deretu Petite Côte bee daw fii nag.
La moo la marqué woon si Balla Gaye ba nga koy supporter?
Comme li may wax rek, man damay bëgg mbër mu am caaj. Mbër moo xam dafa am feeling, am sarmu làmb. Ba pare tamit bu arbitre sifflé du xaar, day def li muy def, li mu am mu jël. Buñ ko daanee moo xam ne daan na, bu daanee moo xam ne daan na.
Kon 2012 amoon nga problème de Yékini Balla.
Yékini.
Balla.
Yékini Balla Gaye, waaw, amoon naa problème de, mais ba tey jour boobu sax nag, bu ma fenul rek te wax dëgg rek te yàlla tax. Balla Gaye laa faraloon.
Balla nga faraloon.
Billaay wallaay taalaay.
Te deret Petite Côte bi di daw sa yaram.
Waaye yow booba noonu Balla Gaye boobu maa ngi fan sax, maa ngi liggéey mbindaan Médine. Médine laa la bee boobu Yékini daa sonaloon Bombardier nag.
Nga faraloon Balla.
Waaw.
Kon Balla daal marqué na la moom.
Marqué na ma bu baax a baax, surtout ma kalaaf bi mu defoon noonu, bi muy daan ay saalum saalum gaa yooyu noonu. Année boobu marqué woon na ma trop trop trop. Mais plus tard, xam nga tey mbër dama ne la dinay daan di daan di daan, doo wax ay faayam wala dara. Mais bi mu booy xool Balla Gaye si commencement, ay bi mu jugee si ñoom Baabo yi ñëw si ay ñoom Tyson. Jëm Yékini la commencé di yàqu. Instant yi dañuy gis naan dafa feebar, dafa nànga. Mais instant yooyu la commencé yàqu.
Ah, boobu la commencé yàqu.
La commencé yàqu, ndax Balla boo ko gisoon nga gis Balla Gaye mu entraîné ba domino yi rangé. Nii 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 mu def nii. Xam nga loolu da doon rafet.
Dëgg la.
Mais nga jékki-jékki gis ko mu commencé, nga xam ne kii mu ngi jël loo xam ne nii bokkul ci moom. Ndax bëgg na boobu instant yi ne affronté gars yi, ndax dama naan moom li mu waroon a def si booy xool diiru 40 ans. Booy xool da ngaa def si 20 ans.
Dëgg la. Mais Modou Lo marqué na la.
Modou Lo waaw, marqué na ma kay.
Nan la la marqué?
Daa am caay-caayu làmb.
Ah, caay caay ci caay caay la daane Ama ak ba Boy Niang xanaa.
Ñooñu ñëpp Modou Lo man dama naan Real Madrid laa ko jàppee. Fekk arbitre bi sifflé wul tàqale la, man jàpp ma ni mën nga kaa daan. Ba bi ko Bombardier di daan sax, gëw ma ni man instant yi nii nii Modou Lo mii Bombardier mën na kaa daan.
Instant
mbër mu munti bëreel nag laa la wax de. À part yi mu dajeeg Balla Gaye.
Waaw.
Man damay jàpp ni fekk arbitre bi sifflé wul ba tàqale nii ñu ni Modou Lo daanu na, man gëw ma ni man kii nii mën na kaa daan. Ndax gis naa si moom caay-caay goo xam ne nii ak jom goo xam ne nii ak mën a bëre gu nekk ci moom.
Bi mu daanee Ama ak Boy Niang.
Bi mu daanee Ama Boy Niang, ah, damaa xam ni carrément moo leen ëpp lépp rek.
Moo la ëpp lépp.
Moo leen ëpp lépp.
Mais gëm nga ne
gëm naa ni man tey jii booy lu ñu indi tey jii nii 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 donte ñoo booy xool sa même génération la rek. Affaire de teel a bëre la, affaire de ëpp tur rek. Ndax am na fi ñoo xam ne tey jii si lutte simple booy xool ñu ngi naan ay paa lañ. Te fekk na nekkuñu paa, teel a bëre la, am tur.
Dëgg la.
Tey lu mel ne ay gànca faama yi, ay araara yi, ay boros yi nekk ay xale yu ndaw di toj làmb, nga leen di dégg seeni tur. Ñu teel a am ay woy. Nga dékki jékki tey jii même pas 2 ans si kanam da nga naan paa la, ndax ba may dégg woyam yi wala ba ma koy dégg muy def nangam, te booba ndeysaan ba muy toj ay poussière la loon def wala ay raas wala ay uppa jël. Foofu booy fekk demoo defagul dara ci làmb, nga xëy ni la paa la, fekk na du paa.
Reug Reug ak Franc mun nañ fi jëlee ñooñu.
Mën nañ ko kay, bien sûr, mais Modou Lo est-ce que du bàyyi bëre tamit?
Ah, est-ce que du bàyyi?
Ah, damay sama xalaat rek laa wax de.
Sa xalaat, waaw.
Sama xalaat. Ndax tey ji boo xoolee dernier moment ni mu wonee si làmb, wëlbatiku dem Màkka ziyaare ji ñëw, ah, est-ce que du daa bëgg a toogaale roi des arènes bi la ko Abba waxoon ni ko sunu roi des arènes bi di nga ko joxe, di nga bëre booy far fos. Waaye tamit li ma gis nii jëmul kër de, wala buy bëriwaat tamit benn combat la si laal rek xanaa dem yoonam.
Mais Nogay, ku wax jigéen wax foyer. À quand ngay fonder foyer? Loolu nu mu demee?
Man foyer bi maa ngi ci bu yàgg. Maa ngi yaay jeeg xale yi, rakk yi si kër gi, nice. Waaw.
Mais loolu mënul nekk, loolu c'est impossible. Au moins yaa ngi penser un jour fonder say foyer.
Waaw. Waaw, loolu
Est-ce que gars yi ñu ngi teg marakis si buntu kër gi wala nu mu demee noonu?
Marakis nga xam boo ñëwee sama maam nga koy tegal, koo dul gis xaw ma noo koy tegalee marakis.
Mais am na ko am, mais nu mais au moins loolu yaa ngi koy projeté. Am na ñoo xam ne tey bëgg nañ la jël soxna, loolu am na wala?
Waaw, xam nga tamit mooy loolu, nit ki li muy gis ci doomu aadama bëgg ko, yàlla moo koy def. Du ñàkk, mais tamit instant bi wax dëgg yàlla, bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax. Liñ gën a gis mooy ñu defar kër gi ba mu jag, xam nga.
Yor famille bi ba si kanam nii mooy loolu, ndax léeg-léeg gars yi tamit mën nañoo ñëw nii tegal la alxatri de, yow laa gëm, yow laay topp. Suba ñu commencé laa indil benke ñenke, te man ni ngay gis nii lépp loo ma indil lu stress moom, dama koy tege à côté. Man yàlla yonent bi ak sëñ Fallou rek ak làmb ji.
Sa jëkkër nan la war a mel? Benn qualité la war a am?
Taalibe.
Ay waay waay waay, wax leen ak Iba Kane.
Taalibe.
Ah non, damay laaj sa jëkkër tey nan la.
Xam naa daal dina doon góor gu am yërmande, góor gu compréhensif, dina doon tamit góor goo xam ne ku am patience lay doon.
Ku am patience.
Waaw.
Pourquoi nga andi patience bi?
Ndax man wax dëgg yàlla nag mooy loolu de, ah damaa xam ne li may yëngu nii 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 caaxaan taxul ma bàyyi ko de. Di nga ma soxla fekk maa ngi si àll bi, nga woo ma téléphone ma jàpp, man la xaaral, nga nar a indi benke ñenke, man la karaj raccroché, toog jàpp sama yaa nekk sa la ma nekk. Xam nga mooy loolu. Tey ma jóge làmb ni exemple rek, nga war maa doxaan nii nii, ma jóge làmb nii ñëw nekk samay vidéo jàpp, nga may woo di ma bëgg a rey ak bébé yi, man la waay bu ma sonal nga naa may bébé.
Kon yaa ngi dégg bébé.
Waaye yow maa
Non, yaa ngi dégg instant bi ay bébé.
Ay bàyyi waay.
Non, man mënu ma la bàyyi noonu de, il faut point boobu ma leeral ko, ma soog a dugg si général Malika wala 1 giga. Yaa ngi dégg ay bébé.
Waaw, dinaa dégg, du ay dégg ay bébé de, man nekkuma si yooyu de. Ay dégg ay bébé yi, luy ay bébé, comme kii naan la bébé kii, bébé fii, bébé fii. Waaye yooyu mooy loolu, maa ngi koy dégg bu séeréer bi, au bébé le bi oh.
Oh bébé. Sa jëkkër daal il faut mu am patience.
Waaw.
Mais bu la nee da ngay génn milieu bi nga nekk nii, da nga siy génn pour nga.
Ii.
Loolu mu loolu.
Ma ne ko nga xaar moom koy fi mu ne fi réew mi toll moom da ngay xaar. Làmb ma gën a lu ma munti am, ndax sama teraanga ci la nekk, wax dëgg yàlla.
Macha Allah.
Te sama teraanga ji si laa yor suma yaay, yor si sumay rakk, lu ma am fa laa koy yóbbu, te ñaan ma yàlla tamit am benn dërëm te duma ko bokk ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw.
Bougar, looy wax sama boy?
Non.
Nee na jëkkër dafa war a am patience.
Waaw, mais dina am sax, dina am bu baax vraiment.
Ñu ngi ko koy ñaanal.
Vraiment ku yaatu, ku yaru, ku am taalibe, loolu la ñuy xaar si moom, parce que moom aussi nit ku baax la. Li mu wax aussi c'est vrai. Xam nga maanaam foyer moom nekkul du jour au lendemain nga koy fondé wala da ngay jékki-jékki rek dugg si nit. Te gars yi léegi moom dafa bëri ay kayma, xam nga genre Pape Sara yeeg genre Boucar Diop yi.
Eh, bul ma tuddal Pape Sara fii de.
Genre yooyu moom li yàlla xam doy na. Waaw, mais nag bon, yàlla baax na daal, dinañ ko, ñu ngi koy ñaanal daal mu am daal ku baax ku mel ni Sitor Sène.
Pape Sara jaay taar.
Ah wala
Gars yi bëgg nañu dugg, ah, ñu bëri ngi bëgg dugg.
Waaw, gars yi bëgg nañ dugg, mais xam naa numéro serveur bi léegi mu pare.
Waaw, incha allah.
Waaw, léegi mu pare.
Gars yi bëggoon nañu wax ak Nogay lu bare bare. Mais comme que on a d'autres invités. Ah, ku mel ni général Malika.
Waaw.
Ndeysaan, ki nga xam ne tey, ah, tey moom damay bàyyi Boucar rek mu dawal ak moom. Ah, général Malika, l'ambassadeur de benn barak mbooloo. Ki nga xam ne jël na deux fois si catégorie 120 kilos à Mbour et à Kaolack. Mun nga ko confirmer?
Waaw, première sorteem ñëw drapeau chef de l'état. Première sorteem.
Waaw.
Waaw, Mbour 2019. Bi mu ñëwee, c'est la première fois mu ñëw bëre si drapeau chef de l'état.
Waaw.
Daa confirmer si kaw gaay. Ako solo loon Abdoulaye Wilane Ndoye. Li mu door yat yat général rek a ko jaaxaloon.
Ensuite moom rek c'est le premier lutteur buy def sans frappe bu jël trophée meilleur lutteur ANPS en 2019. Tu confirmes? Mais instant xam nga lu mu lay laaj? Loxo bi fu mu toll nii, loxo bi.
Non, maa ngi sant yàlla bu baax. Maa ngi sumay contact, reprendre naa sumay contact. Li ma gënoon a jaaxal. Man moom damaa bëgg bëre ba su may foog samay xarit sax bëre laay def ak ñoom. Mais macha Allah, reprendre naa sumay contact. Sama xel dal na daal bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii combat rek laay xaar.
Combat rek ngay xaar.
Combat laay xaar. Te aussi tamit na ma gars yi xaar quoi.
Lan la moo la blessé woon si loxo?
Làmb, sama combat arène bi ma doon bëre ak Boursine.
Ak Boursine.
Ñu bëri nag, xam nga souvent su ma ñëwee combat arène, gars yi naan général dafa soxor, dafa bëgg xeex. Télé laay waxee, yàlla xam na ni sama loxo xeex defu ko. Sama premier contact ak moom, dama doon dugal sama baaraam pour jàpp ci ngemb li, sama baaraam coincé.
Oh.
Debu waatewu ci biir làmb ji, ma géré ko noonu bëre. Dem na ba sama coach dama fekk ci biir làmb ji ne ma: "Général, jàppal kii daan ko, yow looy def nii?" Ma ne ko: "Xoolal, sama baaraam bi dafa deñ. Dafa ŋaang." Ma jox ko baaraam bi, moom moo ko delloo ci biir làmb ji. Ma géré ko noonu, géré ko ba làmb ji jeex. Ba mu jeexee ci laa ñëw CNG noonu, ci laa ñëw ci médecin yi ne leen sama baaraam daa am problème. Dañoo xool ŋaang, ne ma: "Yow sa baaraam nii la def." Ma ne leen waaw. Ñu bindal ma këyit. Mooy loolu, ma xëy suba topp samay traitement, dem hôpital, gars yi defal ma rajo, génnee, xam nga ne ma loxo bi dammul, xam nga rek. Ak làmb, man ma ne waa garaaw, ndax boobu maa ngi rêvé naan su làmb ji jeexee semaine bi si topp damay dem compétir. Barki alxuraan, loolu laa doon xaar. Ndekete yoo loxo boobu après mooy doon loxo bi nga xamante ne moo may xaw a téye. Mais nag ma ciy sant yàlla.
Ndax boo xoolee at bi li fi jot a xew dafa bëri, ndax dama naan souvent nit bu xamul rek moom la dara di dal sa kaw, ngay am yenn problème yi. Ndax dama gëm ni man jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te aussi wax mu yegg sax Yàlla la neex.
Dëgg la.
Ñun lii ñuy def dañ koo bëgg, te ku nekk ñu ci bëgg, ku nekk ñu ciy bàyyi xel.
Dëgg la.
Li gën a metti, mbër da daan ñëw saison dara du ko dal, du neex le, du mën a jël dara, gars yi naan mbër mi lu ko dal, lan moo tax mënul jël.